Am na kook day kilifa gi réew, président Diomaye def koo fal jaare ci ab décret, fal ko fee ca CNRA, muy soxna si ñu wax soxna Awa Bokar Ly. Waaye dafa jur coow lool ak nomination am. Ñu bari di ci wax, ñu bari ci ñi nga xam ne dañoo farek président Ousmane Sonko, président Diomaye, jàpp na daal ak falam jaaduwul. Bu nu xoolee la woon démb, ñu di ko fal tey daal méngoowul. Loolu nag bokk na ci itam ñi nga xam ne kat ngi seen i kàddu mooy di honorable député Guy Marius Sagna. Mu def ab post ci page Facebook am daal, nee na ci d'abord ci njëkk, en principe, nee na daal waruñoo dénk projet bi ay nit ñoo xam ne seen plan bu sotti woon tey jii lu am tey am lii am tey du am, ñoo xam ne seen ay pexe bu fekkonte ne sotti na tey jii kon Sénégal mën naa am ñi ngi wax waxi deuxième tour ci président élection présidentielle, wala sax ñuy wax élection yoo xam ne ñoom waa Pastef kon duñu ci bokk. Nee na kon objectif bi nga xam ne am nañ ko ngir Sénégal nekk Sénégal gu jëm ca kanam, waaye itam Sénégal goo xam ne itam day moom boppam. Moom daal nee na soxna si moom promotion am lam doon jéem ci réew mi kon moo doon jéem diffuser askan wi, dana ko nag jaare ci lu dangereux, mooy daal wàllum ethnique, waaye itam kàddu yoo xam itam kàddu yu maatal am réew la. Waaye nag nee na la ñuy wax nag mooy di sàkku ne ministre bi kon daal démissionné ci daal, jàpp na ne kon loolee moom duul pexe. Moom daal nee na pexe mi rek mooy dañoo war a corriger erreur bi nga xam ne am na, te corriger gi nag ñaari rek lay mën a doon. Benn, moom soxna si ci boppam kon daal di démissionné teg ndamal tànkam, wala bu dul loolu kon daal di koy jëlee ci membre général yi. Ñaari rek mooy objectif yi. Duul nag daal di sàkku ministre bi mu tekk ndomal tànkam, waaye daal benn, soxna si kon démissionné teg ndomal tànkam, wala bokk ñu jëlee ko fee ci général bi nga xam ne kon fal nañu ko fa. Lii de mooy réaction honorable Guy Marius Sagna ci falinuk soxna si di Awa Bokar Ly Muallim.
Jaaro bi kenn du ko am ñu yërëm la. Jaaro bi kenn du ko am di dellu gannaaw. Ak activité boo mëntu nekk nag, nekkal ci activité rek di yëngatu, sa kanam rek lañ lay gis. Te lépp looy xaccoo, billaahi wallaahi tallaahi, di nga ci jot.